Jabaram.
Duñ la ko tasal nga dem uti beneen borom kër. Mais jigéen bu feebar ñu ne borom këram demal takki keneen.
Jigéen rek.
Su mënul am doom demal nga takki keneen. Su demee ba ñoom waa kër gi sax wala tey ay ñeneen ñu la jege bu ñu gisee ni kii kat neexuñu wala melul nii wala melul naa, ñu ne la indil keneen nga teg ko fi ndax mu faj ko.
Jeex na tàkk.
D'accord. So ma jox la kàddu gi, su ma ci paree daal di tourner ci Gabriel.
Merci Amina.
Ñi nga xam ne ñun ñoo bokk kër yi, xam naa dañuy xaar rek.
Nañu xaar kay.
Parce que instant yi Mouhamed mi ngi bëgg a dee.
Dee.
Waxagoo léegi de Diop. Mi ngi am, mi ngi bëgg a xam fi mu ne.
Xam nga man bi ñu
Damay jógee ci soo, su ma jógee ci soo dem ci Gabriel, après ma jox ñaari Mouhamed yi. Parce que am na solo. Non, da ngay ñëw léegi ci biir nga bokk yow itam.
dëgg la, bi ñu defee tour de plateau bi, dafa wane un peu naka la suñu société mel. Mais heureusement yaa Seyda xaw na recamper débat bi, parce que xam nga bu fekkee ne dañuy waxtaan ci li nga xamante ni suñu borom daf koo daganal, munoo lu dul nangu. Wante booy nangu da nga koy booleeg nangum dëgg, ndax la polygamie dañ ko autoriser góoru jullit. Mais bañ ko autoriser, dama dégg yaa Seyda di wax, mais heureusement, parce que dama ko naroon ne ko yaa Seyda, wante bi da nga koo fàtte. Dafa wax lu am solo ci wàllu takk bi, jox programme bi, fàtte wante bi. Yàlla naan wante soo leen ko mënul ngeen yem ci benn. Xamoon na ne tey di nga gis ay góor yuy takk ñeenti jabar te mënuñu ko. Li mu taxoon mu naan benn mooy ñoom, pour ñoom la sax. Parfois nga wax ci polygamie, ñu yaakaar ne ku jigéen ki moo tax ngay wax, mais di nga gis góor boo xamante ni am na ñeenti jabar, à part tiitaru yor naa ñeenti soxna, amu ci jàmm, ci fitna la nekk. Te fitna boobu boo xoolee moo koy teg boppam. Pourquoi? Il faut ñu comprendre benn affaire, mooy góor am na droit nekk monogame, am na droit nekk polygame. Yàlla waxul ne góor boo amee benn jabar teg la dara, dafa ne takk leen soxna. Nga am benn jabar di ci jaamu Yàlla moo gën nga am ñeenti jabar te mu biir la ne boo génnee àdduna, atte bi ñu lay atte dina metti. Parce que aujourd'hui yaa Seyda ak oustaz Mohamed ñi ngi dégg condition wu Yàlla dafa graaw, daf la autorisé ba pare tegal la ci ay conditions. Te xam nga condition wu Yàlla li ci graaw mooy boo ci wàcc gis ko. Moom mooy ki nga xam ne bu ne la bàyyil, lam la wax bàyyil, boo ko bàyyiwul di nga ci gis conséquence. Pourtant di nga gis tey góor bu am soxnaam aawam, amul sax calculu takk jabar, ay nit ñëw ne ko takkal nañ la soxna wala da nga demal takki, et pourtant mënu ko. Te mën-mën bi condition la. Nga am ay soxna, man dama daan gis góor kilifa yoo xam ne soo dañ daan am ñeenti jabar, seen kër du yëngu. Pourquoi? Tey dañ leen di nangul kilifteef bi ngeen yàgg woote ci plateau yi. Buñ koy wax dañ leen koy nangul. Bu ñuy waxtaanee polygamie, dañ leen di jël yéen kilifa yi, ndax góor mooy kilifa këram. Bu këram amee jàmm moom la, bu këram yëngoo moom la. Je m'explique. Bu fekkee ne da ngaa yor ñeenti soxna, defee ko ni la ko Yàlla santee, du ñàkk de, ndax nee nañ seytaane lu baax rek la bëgg, dina ñëw dugg ci sa biir kër lëmbe ko. Mais boo matee kilifa di nga xam nan ngay gérer say ñeenti soxna. Mais dafa am borom kër yoo xam ne ñooy sol mbubbu seytaan bi di dox ci biir néegu aawo, ñaareel, ñetteel, kër gi di tàkk, mu toog naan la kër balaa moo nee xumb. Dégg naa ko ci plateau bi léegi.
Ah, waxuma xumb ci aw ay de.
Papa yaa ne góor dëgg
Moo ko wax de.
Kër
dañ koy
Yaa ne xumb rek.
balaa moo nee xumb.
ay ayloo. Paa li nga wax dafa bëri sax.
Waxuma xumb ci aw ay de.
Maa ko de, man tudduma tur,
Nee na
Waxuma xumb ci aw ay.
tudduma tur, tudduma tur.
góor dëgg dañ koy ay ayloo.
Këru murid dina xumb te doo fa
Yaa ko waxoon.
Baal këru murit papa, ñun ay taalibe lañ.
dégg coow. Yat du jóg, xat du damm, kenn du saaga.
Soo xam naa ko, kii dama koo xam.
Waaw, waxuma kii de, waxuma aw ay de.
Xam nga kii xumbam lan la?
Bu leen ma sosal.
Xam nga kii xumbam lan la? Kër gi di toj, mu toog def xolal, teg le tànkam nii, teg le tànkam nii, naan maay seen
Déet, waxuma loolu de. Waxuma loolu. Waxuma loolu.
Yaa ko wax.
kilifa. Mais gis nga bu ma la interpellé foofu, xam nga pour lan la?
Wallaay waxuma loolu. Wallaay ñu ngi may sosal, barke borom Tuubaa ñu ngi may sosal.
Dañuy woote ci sensu responsabilité, parce que kër papa ni nga teglee sa tànk yi nii, yow bu sa kër doon toj moo lay def mbégte.
Waxuma loolu de. Waxuma aw ay.
Dëgg la,
Waxuma aw ay.
Yow mii,
dëgg la.
Waaw.
Xale yi di ko xëccoo di ko defar. Boo
yow mii xale yi di la
Waxuma aw
paree joxal ma
xëccoo,
ay de.
Mouhamed gaawal.
bu kii yëkkatee koppati bi, kay jël drap bi, papa bàyyi ma. Xam nga li graaw mooy xam nga, mais
Bakkan ni de jàmm la bëgg, wax dëgg Yàlla.
Seen sens la, Yàlla leen
dëgg la papa,
Su ko mënee am.
ko may.
maintenant
Ah, lu neex kenn bañu ko.
Kenn bañu
dëgg la Fall,
Ah.
Lan moo neex?
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Lan moo neex?
Mooy kii jël koppati bi, kii indi drap bi, kii
Waaw, loolu du jàmm.
Kii def michu yi ginaar, kii def michu yi xar yi
toog fii, kee toog fee, nga uuf keneen ki.
mais loolu mooy seen
Waaw, waaw.
lañ bëgg. Ñii dañoo bëgg lu yomb.
rôle ñoom.
Voilà, xam nga Sophie, loolu sax bañuñu ko.
Wala la am murit mas na koo bañ. Ah, ba ku ne di daw say yitte ak say loolu la lu ci ne.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga.
Ah, waaw.
Continue.
Xam nga loolu sax bañuñu ko. Mais nga nekk borom kër, toog sa kër, toog sa kër.
Ah, waaw, waaw. Dégg nga de, mi ngi yaay boppam, nee na bañunu ko.
Mais lu neex ku ko bañ.
Ah, mais kay.
Kenn.
Boo amee say soxna ñu juboo, alhamdulilah, ndax Yàlla da leen ko may seeni soxna.
Waaw.
Boo leen amee ba ñeenti soxna, kër gi tàkkul, dama ne alhamdulilah Fall.
Ah. Waaw.
Xam nga ñun lu ñuy bañ?
Ah.
Nga yor ñeenti soxna, doo am jàmm àdduna, doo am jàmm alaaxira. Xam nga luy jàmm alaaxira? Wax naa ko chaque jour, kilifa bu ne njabootam mooy héritage am. Ñi ngeen fi lim yépp ci suñu kilifa yi, bi ñu demee ay njaboot yu barkeel la ñu am, bàyyi leen ñu fi, ñu leen di topp, di topp ci seeni waaw.
Waaw.
Xam nga loolu leen ko may? Une éducation. Ku ci wekkul ci éducation simple, yaa ngi ko teg ci alxuraan wala leneen loo jàng.
D'accord.
Mais pour nga mën a am temps wu Éduquer say doom, Sophie, il faudra nga segg bu baax ni ngay doxalee. Et notons encore une fois que le prophète a été monogame avant muy nekk polygame. Ma expliqué wu. Balaa moo fas yeneen soxna, yaa Khadija dafa génn àdduna ba pare. Moom ba muy nekk ak moom monogame la woon, takkul woon benn soxna ci bi muy nekk ak yaa Khadija. Dëgg loolu dëgg, oustaz? Ba mu génnee àdduna nag ci la commencé. Et pourtant il était le plus beau des hommes.
Bah oui.
Yàlla mayoon nag ko, bu ko neexoon mu def ko te dara du ko ci fekk. Lu mu def lu ne alxuraan wàcc seedeel ko ko.
Waaw, mais
Ah waa, xam nga man dama jàpp lan moo tax defu ko ci sama xel bu gàtt. Loolu sama fit la sax, ndax aw ma sañ-sañu sax di wax le pourquoi du prophète.
Nga la ba bàyyi ko, la moo tax Sophie defu ko?
Damaa jàpp ne dafa daj ci jigéen bu ko mënoon aawo, ñaareel, ñetteel, ñeenteel, féete ko ci boor bu nekk, mu yam ci moom képp ba mu génn àdduna. Mu commencé te sax takk yi.
Ak yow.
Waa, déggoo ma, takk yi fa laay daanelee.
Yaa Seyda noonu.
Moom mooy ki nga xamante ni soxna su mu takk soo waa Mooy ki nga
Yaa Seyda noonu la.
Yaa Seyda jàngoo.
Moo ma doy, yaa Seyda moo ma doy.
Waa, mais non.
Yaa Seyda moo ma doy.
Waa, Non, so
Jàngoo ko.
Yaa Seyda.
Da ngaa bëgg a dugg ci jàng.
Dama yow yàlla tere, yow duma la laaj ay pexe.
Tey doo ko doy.
Yow duma la laaj ay pexe mukk.
Non, damay
Mu ne naa ko laaji pexe moom Benoît. Kii xam nga duma ko laaji pexe.
Waa, mais
ci këru àdduna ah.
Mais
Yaa Seyda, dinaa ñëwaat ci yow. Dimbale ma rek, dimbale ma rek, dimbale ma rek. Waa,
Waaw, ma ñëw, ma ñëw. Waaw.
Alal gi.
Waa, non, xam nga lu tax duma fa daanu man.
Yaa Seyda waxal.
Non.
Soo daaneel si.
Waaw, xam nga damay ñëw ci yeneen jabar yi, Sophie. Falaay may ma rek ma terminer sama développement. Su ma jëlee yaa Khadija ma teg ko fële, damay jël yeneen conditions yi mu doon takkee soxna. Gis nga soxna, à part yaa Aïcha nga xam da ko doon seedeel ci cofeel ji mu am ci moom. Yonent bi goreel na jaam takk ko. Yonent bi jël na une femme divorcée takk ko. Yonent bi jël na veuve takk ko. Boo xoolee conditions yi mu doon takkee soxna yépp pour bañoon lii di am nii tey la nag, te dinaa ci ñëwaat ci sama beneen développement.
Yaa Seyda, xanaa déggoo li Sophie wax?
Déedéet.
Nee na li muy wax nii ci fit rek la ko teg, nee na ci fit rek.
Waxul si fit la ko teg.
Ah non, bii moom non, ci xalaat bi la. Wala de dafa am fit. Day def day déformer propos. Xam nga laa wax ne non.
Am déet. Moo ko wax. Moo ne ci fit laa ko teg, ci fit.
Taxulaaxa yow ragalal yàlla, yow ragalal Prospère, ragalal yàlla. Xam nga kañ laa Non, xam nga kañ
Ragal yàlla mooy wax li Moo ne li may wax nii kat ci fit rek laa ko teg. Yaa ko wax léegi.
Caméra yaa ngi tàkk, seede yaa ngi nii. Xam nga kañ laa wax ci fit rek laa ko teg ak xel. Bi ma laajee lan nga yaakaar ni moo tax yonent bi, non, sama fitu développement nag xam-xam laa la background la laaj.
Waaw, loolu laa wax. Loolu laa wax. Non, li nga wax, li nga mujjee wax laa wax.
Yow demal gëstu ci.
Li nga mujjee wax laa wax.
Demal gëstu ji ci yaa rasulillah. Li ma la wax kenn du ko teggi.
Wax. Li nga mujjee wax laa wax.
Kenn du ko teggi. Li ma mujjee wax teguma ko ci fit, ci xam-xam laa ko teg.
Non, yaa ko wax léegi de.
Kii li mu expliqué ni Messi bi
Benoît sa yoon nekku ci.
Merci Sophie, merci.
Nga ci lan laa wax ne laa teg fit bi ma laajee ne ma.